Rus naa ne dangaa baax, xëy suba naa dangaa bon, dama ko rus.
Man Waxuma waxoo dama bon.
Ba pare dama Waaw, ba pare xam nga lu gën a metti mooy man yàgg naa xam ne ba Jomaay bëgguma, maa ko bëgg.
Mais dafa neex.
Man kenn du ma bëgg, maay bëgg sama bopp. Waaye dama am gàcce si Jomaay. Jomaay rusloo na ma toog fii yow, ah, Ousmane Sonko mii.
C'est que nag Aïssatou, chaque jour nga ne dama am gàcce ci Jomaay, chaque jour nga wën nga ne dama.
Nga xam ne yow Ah, lu may def?
Bàyyi ko.
Te maa ñàkk pexe bàyyi ko, waaye su ma ci kan laay jàpp?
Nga jàpp ci man mii.
Waaye koy ba xam nga ne ba ma ñàkk ba tey, ba ma la amee ba tey ñàkkuma la.
Waaw, ah déet.
Waaye jiite woo réew mi.
Waaw, mais ku ji Jiite réew mi su bëggul yëngatu.
Mais alaa mi def ñun suñu humiliation bi. Bëgg te yëngatu.
Di wane ay biceps am na, di wane ay biceps de.
Waa Jomaay bi te ñu dem jënd ay vitamine jox ko bokk may ko tamit fii ko am ki yokk fit bi ñii di jaay am na ay ngóor kenn xanaa war na am ay fit kese.
Ay garabu non déet.
Garabu fit.
Garabu fit.
Ay waay, kan maa am garabu fit bi ñen man dimbali ma.
Di wax ay.
Oh, garabu fit.
Ay biceps.
Ñun loolu ñu daw suñu yaram gis nga.
Daw suñu yaram.
Momar, li may wax ni à part dagal ba ko à part nga jàlloo ko léegi te da nga indi ma photo Jomaay muy wane ay biceps. Ñun kenn war a waloo ko ay biceps.
Billaay.
Vraiment jarul mu ñu dosé ci ay biceps. Waaw, jarul mu ñu dosé ci ay biceps. Sa biceps yii daw suñu yaram, ñu dañoo sonn say biceps.
Tey big bi jël.
Non, mais sa biceps bi, man dama jaax ma Jomaay loxo yi xanaa qu'est-ce qui se passe avec ses loxo? Alors les mains de Jomaay, qu'est-ce qui se passe?
Mais kaay ma wax la nag.
Mais bu la Jomaay mënul signé. Mais su mënul signé, mais na ma jox man ma signé ko.
Waaw, est-ce que Est-ce que doole bi ci war pour mu téye est-ce que doole bi ci war pour mu téye big bi, doole bi
Bu ko mën a bind. Est-ce que dëgër na? Man lii est-ce que lii nekkul iyaa lii wala boog affaire bi la waroon ñëw fii ci loxo bi force dafa Man dama def boo xoolee non, dafa bloqué fii.
Accès doole ji dafa yem. Dafa Loxo bi attanul.
Fii doo daan moo nekk ni boo xoolee fii doo fii yaa un doo daanee yëf yi wàccul fii parce que man, mais man sama problème mooy man Jomaay, man sa sœur laa.
Bàyyi daa.
Ba sa sœur laa vraiment. Man te man mën naa bind ku mën a bind laa te man ñëpp xam nañ damaa soxor, bëgguma Ousmane Sonko, je le dis ici, bëgguma Ousmane Sonko. Yow ñeme woo dàq Ousmane Sonko, rus nga bind décret dàq Ousmane, mais bàyyi man ma bind ko, yow nga signé.
Déedéet.
Boo signé sax nga def.
Doole ji moo bare.
Mais kii bi, mais na affaire wàcc yëf yi, mais yëf dafa bloqué fii.
Xoolal, na bàyyi travail bi sax te travail.
Waaw, kii Diomaye, merci beaucoup.
def nii sax
Kii Bas Momar, li may wax ni dagg jàll.
Na bàyyi Na bàyyi.
Kii Bas, dama la bëgg a conseiller vraiment, mon frère, je t'adore, tu le sais.
Waaw.
Tu sais que tu es dans mon cœur, mais sa coach bi ñun tooñ nañu ah.
Oui, na na bàyyi bii, na bàyyi Nay def
Coach bi dañ ko war a dàq. Na bàyyi fii. Nay def nii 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 nii.
Non, nii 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 mooy.
Waaw, nii nii, waaw, nii.
Waaw.
Nii, mais moom exercice bi baaxul.
Waaw.
Ndax fii Diomaye loxo baaraam ñoo amul force.
Amul doole pour
Waaw, baaraam ñoo amul doole. Mais man ba en attendant, parce que ñun on est pressé, Ousmane Sonko sonal nañu. Ñun vraiment wax dëgg fa Yàlla, man damaa xamul sax man ban extraterrestre laa mën a woo, ban dëkk la ñu mën a dem ñaan leen njekk. Ñu comme man dafa bëgg dëkk naar yi, ñeme dem ci dëkk tubaab yi, mais dëkk naar yi mu bëgg waa Abu Dhabi wala Mauritanie bi nañu dimbali jëlee ñu Ousmane Sonko bi.
Mais xam nga lu gën a
Mais nañu jëlee Ousmane Sonko te bàyyi mu bàyyi suñu réew mi.
Xam nga lu gën a grave?
Kii biceps bi na bàyyi dañu dosé ak biceps bi.
Waaw, biceps yi moom su ñëwul.
Non, vraiment Diomaye, ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun falu ñu la pour nga ñu woon ay biceps. Ñun dañoo bëgg nga dàqal ñu Ousmane Sonko nii. Non, vraiment.
Seetlu woo. Fii amul doole de. Parce que ba mu faloo ba léegi signéegul accord.
Non, fii amul doole. Si signéegul benn accord.
Signéegul benn accord ba mu faloo ba léegi parce que loxo bi amul doole.
Amul doole parce que moom au lieu que mu def mu def exercice ci loxo yi.
Waaw.
Mais fii lay def affaire Ay bras vraiment.
Ay bras.
Te xam nga Diomaye ak ni mu tuutee woon, Diomaye nga xam ne comme fel. Vraiment Diomaye matu woon sax 20 kilos, mais léegi fi ñu toll mi ngi ni forcer affaire yi, yëf yi aju fii ci kaw. Wàccul.
Da ko wàcce.
Non, ñu fi wàcc na loxo bi wàcc tuuti fii am force.
Waaw.
Les mains là.
Pour mu mën a
Mais en attendant, comme ñun on est pressé.
Waaw.
Mais bàyyil, man am naa fitu, am naa xolu bind deg ma mën naa ko bind, naa bind nga signé door kese xanaa loolu war na ko mën.
Non, il faut nga téye ci loxo bi mu signé.
Mais mën naa ko téye mu signé sax.
Waaw.
Mais mën nañ dimbali man vraiment wax dëgg fa Yàlla, Diomaye mi ñu teg gàcce nag.
Non,
Non, wax dëgg fa Yàlla, gàcce bi.
Soo ñaan Jomaay nag doo ko def ni, defal nii, ñaanal ci njëkk.
Damaa ñaan ba sonn.
Non, ñaanal ci njëkk.
Waaw, après ñu ñaan foofu lañ Sonn.
Déedéet, jekkal jekkal. Jekkal, ñaan ko njëkk, ñaan ko ci njëkk, waaw.
Léegi na nga ñu kii Momar daf ñu fii la ñuy jeexale ndax sunu tam ñu dérapé.
Wax nga Non, bii baa moom kenn du dàq Ousmane, nañ ñaan njëkk Jomaay.
Ndax. Waaw, ñu nañ dimbali ñañ jàng. Waaw, moom Momar tegal Jomaay ci digg bi.
Waaw.
Ak biceps am boobu.
Waaw, Jomaay signature.
Waaw, Jomaay signé, ñu dimbali signé ay waay signature ndeke yaay borom.
Borom nag.
Nekk borom ni mu stagiaire.
Da koy tagg.
Waaye
Di tey ñu ko tagg.
Mu ñu def nekk tagg nañ ko jéem a may courage boo.
Ata.
Momar tegal Jomaay ci digg bi, Jomaay ci digg bi.
Ata.
Momar mu gaaw tuuti.
Signature.
Signature ndeke yaay borom. Nañu ñaaña Diomaye Faye yoo dimbali ñu signé lu ñu décret dàqal ñu usul signé ñu ko.
Diomaye Faye.
Ay waay dimbali ñu signé, dimbali ñu ko jëm yonent bi.
Wallaay wallaay.
Ay waay Diomaye Faye dimbali ñu nit ñi jëm dimbali nga dàqal ñu Ousmane Sonko mii.
Signeel.
Ay waay.
Signé décret bi nga dàq ko muy abal ñu suñu réew mii. Mauritanie dimbali nga yóbbu Ousmane Sonko. Comme Mauritanie na dem Mauritanie. Ah, na dem Mauritanie.
Mauritanie jege na ni.
Mais xaj na, mais ñun Ousmane Sonko na dégagé rek. Ousmane Sonko ban dëkk ko soxla? Mauritanie moom kon dafa am na ay baax baax Mauritanie.
Waaw.
Def na fa ay baax baax.
Yónnee na fa ay baax
Yónnee na fa ay baax baax. Bëgg nañ ko ñu ne ndax man Oussou nag xam Oussou tam, Oussou est un cadeau encombrant. Oussou vraiment, Oussou neexul a bëgg, à part mouton woon yi kenn bëggu ko. Oussou mooy kenn bëggul, à part ses moutons kenn bëggu ko. Dëkk yi environnant kenn am kan ñun kan lañu mën a yàqale Ousmane? Mënuñoo tay la Ousmane.
Yóbbu ko Mauritanie.
Mënuñoo nañ ko yóbbu Mauritanie, nañu dimbali wax dëgg fa Yàlla. Waa Mauritanie man xam sax fàtte naa sa président mu tuddati ndax tellement sama xam sax nu mu tudd président ma, mais nañu dimbali. Vraiment le Mauritanien là, le ministre xaw ma lan, premier ministre ak président mauritanien bi, wax dëgg fa Yàlla.
Fan yee passé.
Ñoo fan yee passé, ñun soxlawuñu Ousmane Sonko. Ñu wax dëgg laa, ñun waa Sénégal, ñun dañoo soxlawul Ousmane Sonko. Fatt nañu, lakkal nañu, fitnaal nañu, amuñu benn njariñ. Fu mu bee génn ngi yàq dëkk bi, du xalaat lu baax, du wax lu baax. Nañu dimbali le président Mauritanien, suñu dëkkandoo bi ku baax la ndeysaan. Xaw ma nu mu tudd nag, mais ku baax la dégg naa.
Ah, mun na ko dalal.
Suñu dëkkandoo mën na ko dalal te Mauritanie yaatu na. Te aussi ñu bëgg yëpp am na fa.
Désert bi yaatu na.
Désert ba yaatu na.
Waaw, mun na ko
Yàlla dem ci désert ba di topp désert ba di dem.
Di dox.
Di dox di dem ba réer ba naay.
Mais Mais nag il faut waa ji signer.
su la nekku si. Voilà, mais il faut mu signer. Wax dëgg fa Yàlla ñun nañ ko ñaan, nañ ko.
Aca auzu billahi mina seytaani mina signature raji ah boobu di signature rajim nag boobu ñu dem. Auzu billahi mina seytaani rajim.
Amiin.
Bismillahi rahmani rahim.
Amiin.
Diomaye Faye signer signature bi.
Dimbali ñu signé décret bi.
Signer décret bi.
Jël big bi nga di signé décret bi rek dàq ñu Ousmane Sonko.
Entraînement yi na wàcc ci loxo yi.
Na wàcc loxo yi, bu mu kale, na wàcc ci baaraam ndax baaraam dafa xaw a faible tuuti.
Xaw a faible.
Waaw, baaraam amul force, nga dimbali ñu rek coach bi, coach président, ngeen dimbali ñu rek.
Wàcc ci baaraam.
Wàcc baaraam ci kaw baax na, mais ci suuf moo des.
Waaw, na wàcc.
Waaw, dafa laan daal ci suuf moo des, na wàcc ci baaraam bi mu téye big bi.
Na ngeen jënd big bu bees tàq.
Waaw, big bu bees bu rëdd. Waaw, ngeen jënd feuille bu bees, feuille blanche bu baax.
Baax.
Vraiment ab sama dimbali ñu rek, jëndal ñu feuille blanche bu baax, supervisé ñu ko.
Waaw.
Te nag Diomaye na bàyyi fonde yi muy naan aussi.
Waaw, parce que fonde yi du wàcc ci loxo yi.
Na bàyyi fonde bi muy naan.
Fonde baaxul.
Te jël ay côtelette parce que daa bëgg fonde, da bàyyi fonde yi.
Séeréer la nag.
Séeréer la, parce que bëgg nga bàyyi fonde yeeg laax yi.
Day laal côtelette.
Waaw, xoolal, del laal côtelette.
Ci baaraam.
Waaw, del ci baaraam, del laal côtelette ak ay quelques soupes de foie.
Non, ab sa ak mari xonde.
Waaw, kii soupe de foie ak yooyu.
Baax baax.
Ak ay kii salade d'avocat, affaire yooyu.
Am loo bisaab bi.
Waaw, bisaab bi nee na joxoon bi mu day am fit tuuti. Xam Waaw, day yokk fit, waaw, day yokk fit vraiment.
Day yokk fit basaab.
Ngeen dimbali ñu régime alimentaire Diomaye tam ngeen xoolal ñu.
Xoolaat ko parce que am na ci solo.
Dimbali leen ñu da ngeen xoolal ñu vraiment nos deux chers, nañ leen neexal, nañ leen neexal. Nos deux premiers.